Li Ousmane Sonko def ginnaaw bu ko président Diomaye Faye dàqe ci poste premier ministre bi nag, nekk na jëf ju am solo joo xamee ne ju dara taxaw seetlu la. MC Bawar artisan par activiste la. Avant loolu, démb dama gis président Diomaye Faye bi supporters yi nga xamee ni ñoom la ñu tëjoon ca Maroc doon ñibbisi, mu leen di dalal. Ma koy diglu ci discours am, muy wax supporters yi naan leen: na ngeen siggi xool ca kanam, bu ngeen rus dara, parce que sénégalais yi fier nañu ci yéen. Ma posé sama bopp question ni kon ndake nit mën na def jëf joo xamee ni dina ko jaral mu sëgg ba dootul mën a siggi xool kenn. Jën jëf la. En tout cas, Yàlla nañu Yàlla musal ci xeetu jëf yu mel noonu. Li Ousmane Sonko def dafa nekk jëf joo xamee ni vraiment dafay gën a wone ni yow mi ko toppoon ci dëgg akuk jub, loo ko jàppoon benn war nga ko mën a yokk fukk. Xam nga li tax mooy dama gis Ousmane Sonko bu ñu dénk kër gu toll ni primature, mu nekk premier ministre bu Sénégal lu mat 2 at, ak premier ministre bu Sénégal sars yi nga xamee ni moo tegu ci kawam. Ànd ak loolu lépp, ma gis mu jëf joo xamee ni musuma gis jëf ju mel noonu ci homme politique ci réew mi. Mooy nga jiite kër lu mat 2 at, ñu génne décret dàqale ci presque 21 heures, laata une heure de temps, 22 heures, nga mën a tëj kër ga ñu la dénkoon, peut-être soit joxe caabi ji dem ñibbi sa kër. Loolu nekk jëf joo xamee ni vraiment du lenn lu dul luy confirmer li mu doon wax naan lépp lu ñu ma dénk pour askan wi yootaa duma ko ci soxla, parce que askan wee ko moom. Mooy bëri na ñoo xamee ni tey bu ñu leen dénkoon ak kër, kër kese laa la wax, kër, waxuma primature, mais kër goo xam ne benn nit simple moo ko moom, jox la caabi këram ni la del fanaan sama kër lu mat 2 at, bu ñëwee xëy ni la damaa soxla sama kër, bu fekkee ni nekkoo ku jub, doo jug rek tëb jox ko caabi ji. Parce que xam nga li tax mooy da ngay xalaat ni am na loo defoon ca kër ga, am na loo dencoon ca kër ga, am na loo làqoon ca kër ga te bëggoo boroom kër gi gis ko, parce que bu ko boroom kër gi gisee dina la ci xeeb. Moo tax doo ñëw rek jox ko caabi ji. Balaa nga ko jox caabi ji, di nga xool ruq yépp, xool néeg yépp, yëkkati ron lal yi pour xool ba xam est-ce que amoo lenn loo dencoon loo xamee ni bëggoo woon mu gis ko, danga ko doon nëbbu. Mais bu fekkee ni yow dañ la dénk kër comme ni ko Ousmane Sonko defee lu tolloog 2 at, woo la rek ni la dama soxlawaat sama kër, su waat mu fekkoon la ca mbedd ma, nga mën a taxaw ni ko maa ngi ci bopp koñ bi, nañ fi dajee ma jox la sa caabi kër, dafay wone ni ku jub nga, dafay wone ni kër gi ñu la dénkoon amul lenn loo fa doon def te bëggoo boroom kër gi gis ko. Waaye dafay wone ni kër gi ñu la dénkoon amul menn pexe moo doon teg ngir boroom kër gi bu ko gisee nga am ci gàcca. Loolu rek la jëfi Ousmane Sonko ji di wone. Ñun yàgg nañoo nekk ci réew mi, gis soit DC, ministre wala keneen ku man di doon bu ñu saase, parce que balaa muy jóge fan ko joxoon dina fa def ab diir, parce que li tax mooy xañ na wóoluwul boppam, wóoluwul boppam. Waaye Ousmane Sonko, njub gi mu doon wax moo nekk ci moom. Wóolu boppam ci njub rek moo tax ñu dàq ko presque 21 heures, 21 heures et quelque, mu deel mu maanaam mu génn foofa ni leen lii état ko moom, sama kër ga ma moom fa laay dem fanaane. Bu fekkoon ne am na lu mu fa doon def lu mu bañ nit ñi gis ko, du demee noonu de, parce que yoon obligé wu ko woon. Bi ñu ko waxee def nañu décret folli la rek, dootoo fa fanaan, déedéet. Yoon mayoon na ko yeneen ak yeneen, yaakaar naa ba mu def passation de service ba pare, waaye moom xoolu ko. Loolu nag li muy wane mooy fañ ko dénkoon njortu am na ci xel, mal naa dal ci ni dara loo xamee ni mën nañ ko faa toppee mën na caa am. Loolu rek laa ci gis man.